Tourner émission boobu, parce que parfois nit di nga ko gis bu ñëwee ak peut-être ni muy solo en tant que artiste, du bokk ak peut-être ni muy mel biir këram. Xam nga loolu c'est différent. Mais da nga ma waxoon ne ma dam man dama am ñaanu waajur, sama yaay ak sama papa dañ ma ñaanal. Wax ju ma jàppoon la. Est-ce que loolu wax jooju dafay confirmer par rapport ak tey bu ñu xoolee 2 ans yi nga xamante ne moom lañ romb, ñu gis ni chaque année, macha Allah, dañuy gis ni rek Aziz di gën a teg ay échelle di yéeg?
Waaw, loolu la rek, ñaanu waajur rek, parce que daam li waay di uti rek di muy maaraak di sëriñ te amoo ñaanu waajur amul sens. Waaw, ñun moom, man sama papa sama xarit la, Mbaye Seck mun na la expliquer, dafa jàng, intellectuel la. Waaw, sama papa, sama yaay tamit intellectuel la. Vraiment, suñu kër man kese maa ci mel nii, ñoom ñëpp ay ibaadu lañ vraiment. Mais da di nag di famille dina am koo xamante ne moom mooy jinne ji. Moo tax bu xew amee suñu kër, suñu mbokk yi ñëpp, man maay tax ñu ñëw ci xew mi. Mooy waral des fois damay teel a dem ci xew ma balaa nit ñi ñëw ma ñibbisi, wala ma xaar ba guddi dem ci xew ma, wala des fois sax du ma dem ci xew mi, parce que mbokk yëpp man la ñuy xaar foofu noonu. Te ñàkk a dem bi yëpp nekkul dara, ndax ku ci nekk tey ji am na lu mu yaakaar ci Aziz Dabala, ba tax na nga daw ñëw ci xew moomu noonu. Te Yàlla bu defee comme boobu nekku fi nag, li ñuy mën mooy camoufler, dem fajar gi noonu pa gis pa avec mère def l'essentiel daw quoi. Vraiment, vraiment sant Yàlla bu baax. Lépp rek ñaanu waajur la quoi, ñaanu waajur. Yaa ngi naan chaque année affaire yi muy yéeg, chaque année affaire yi muy yéeg. Loolu lépp liggéey la, loolu lépp liggéey la. Nit da ngay am ambition. Xam nga tey jii am nga droit yow tey jii ne année bii maa ngi ci 2021, 2022 war naa mel nii, 2022 war naa mel nii. Mais nag Yàlla mooy décider, Yàlla mooy décider. Te pour Yàlla décider, il faut nga am ñaani waajur, ndax il faut nga jubóog say parents. Boo jubee ak ñoom, ñoom ñooy sa lépp, parce que Yàlla ñoom la la booleel quoi. Boo jubóog ñoom rek, say objectif di nga ko atteindre, di nga ko téye quoi. Ba tax na wax dëgg Yàlla, loolu nga wax noonu mooy confirmation bi nii rek: jubóog yaay, jubóog papa, ñu nekk samay sëriñ, samay xarit. Vraiment, loolu kese la.
Tey ñu gis ni single rek nga génneegum. Est-ce que si single bi rek nga am wala projet album la wala lan la?
Album la, 12 morceaux, projet album 12 morceaux la. Waaw, vraiment ñu liggéey ci liggéey bu am solo. May nuyu ma dàgga, sonn na ci trop, moom mooy bindkat bi quoi. Vraiment, ma dàgg maa ngi koy nuyu vraiment. Tey jii da ko fay waroon fekk, mais xam naa dafa sonn, ndax fan yëpp ñu ngi recevoir fi ay journaliste. Di nuyu suma staff ñëpp tamit, parce que tamit projet bi ñu ngi ci liggéey liggéey bi am solo. Démb maa ngi woon zone de captage. Bëgguma di tudd seen tur nag ñooñu quoi, parce que xam nga Sénégal dafa xaw a yéeme. Ñoom ànd bu rafet dañ koy xaw a dañ koy dañ koy dañuy bañ a gis. Bu ñu gisee benn groupe boobu suudewu nii rek, am na ñoo xamante ne moom tàqale ay nit jaral na leen lu ne. Moo tax dama préfère du ma sax tudd seen tur, mais maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, sama staff ñëpp ak sama fans club, maa ngi leen di bëggee, parce que liggéey bii nekk na liggéey boo xamante ne lépp dañ ko teg ci yoon. Dañ koy génnee 5 heures ci ngoon lañ ko génnee, mais 5 heures ci ngoon avant ñuy ndogu, yaa ngi may woo na ma: "Aziz, xoolal nombre de vues yi ba nii nii." Boo xoolee vues yi mooy loolu, macha Allah. Ñun duñ ci dara, duñ ci dara. Doomu Aadama Njaay la, ñoom ñëpp ñoom la quoi, parce que nga génnee œuvre doo ne nit ñi déglu leen ko par force, loolu lañ ko wala commentaire leen ma par force. Non, loolu amul fenn. Mais Sénégalais ñoo baax, ñoom ñoo bëgg Aziz Dabala, te duma ci dara, lépp Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm.
Mais tey bi album bi, bi single bi génnee, comme yow gis nañ la, macha Allah, mën nañu wax ni moo xam muy suñu père Youssou Ndour, Pape Diouf, Wally Seck, tey mën nañu wax ni bokk nga ci artistes yi nga xamante ni seen i clip dañ la ciy gis. Tey ñoom, est-ce que bi morceau bi génnee am nga seen retour?
Non, pour dire vrai, amaguma seen retour, parce que fi mu toll dañoo nekk ci weeru koor. Waaw, mais képp kuy journaliste daal moo am naa sa retour. Képp kuy journaliste ci Sénégal gi doon daanaan, ku ci nekk am naa sa retour, ñoom ñëpp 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 ñëpp, parce que ñoom laa ci njëkk a waxtaanal, ñoom laa ci njëkk a waxtaanal. Ci weeru koor lañ nekk, gars yi dañuy ne di préparer après weeru koor gi. Mais xam naa après weeru koor gi tombé clip bi jënn, incha Allah, ndax ñoom ñëpp a ñàkk ñaan. Wally Seck dafa ñàkk ñaan, Pape Diouf dafa ñàkk ñaan, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi si benn projet boo xamante ne nii. Même Bijou Ngoné barki dem moom ma koy wax benn affaire bu Wally war a jouer, affaire yooyu noonu. Yaa naan ma xaar sa bos bi na xaar, parce que Bijou dafa doon wax ni waru mu koo génnee ci weeru koor gi, dafa waroon xaar ba koor gi passé. Ma ne ko: "Bijou, fu mu toll nii kale nañ ba pare te affiche yi génn na. Clip bi nag mën na xaar quoi, mais single bi moom, comme Korité 5 jours ci des, bàyyi ñu génnee ko rek, comme gars yi dañ koo soxla fu mu te annoncé nañ ko ba def retard." Ma créé benn affaire ne gars yi waa Pikini Production tardé leen affaire bi, mais bi ñu ko tardé, yaa ngi gis sama téléphone bi kar kar kar: "Ana affaire yi, ana affaire yi?" Gisaguñu, gisaguñu. Mu lee ma ne kon Sénégalais ñu ko doon xaar ci internet bi quoi.
Question bi may tëjee, sama technicien yi sax sànq dañ ma ko laaj, mooy doon question surprise bi.
Parce que dañoo gis day dal mbër, day dal artiste, mooy dañoo gis artiste yu bëri ki ñuy àndal bi ñuy débuté, bu ñu demee ba toll ci benn niveau, dañ koy pousse xool ki nga xamante ne moo ko gën a kawe. Mais question bi buuna moom ko laaj ak Lili Salaam, parce que ñoom la àndal, dañ ni bi ñuy ñëw dañ ne ma gaañ bi moom mooy ménager Aziz Dabala ba léegi, muy Mbaye Seck. Te lu tax question boobu ñëw mooy gis nañ artistes yu bëri ki ñuy àndal bi dara dul dara, bu ñu demee ba commencé toll si benn niveau bi, dañuy gis ni dañ naan ko xaaral ma ñëw, parce que xëy na peut-être Aziz sa digganteeg Mbaye couleur boobu ba tax tey ñu gis ni nga garder ko, nga téye ko. Mbaye nekk koo xam te ne ko am couleur la. Te sax dama lay wax pour wax la dara, Mbaye depuis il y a de cela 2 ans, yow li ñuy déggante bëriwul, mais jàpp ne Mbaye presque chaque jour wala chaque 2 semaines dañuy déggante. Loolu couleur moo koy def. Sa digganteeg Mbaye boo ñu ci wax, mu nekk sa ménagère, ngeen yàgg lool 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 lool, te loolu lu raar la.
Waaw, loolu moom dama ciy sawar a tontu. Xam nga bëgg dafa garaaw, bëgg dafa garaaw fii ah. Waaw, xam nga bëgg dafa garaaw. Mbaye maak moom milieu showbiz boolewuñu. Mbaye ñoo bokkoon école. Mbaye man bu ma bëggee danga may sonal. Man problème ba am mooy bëgg, man bu ma bëggee rek man danga may sonal quoi. Te su may ànd ak nit damay décider ni kii su may bàyyanteeg moom erreur bi du jóge ci man, wala moom mooy dem ba doyal ba ma, mais man du ma la bàyyi parce que sax da ngay def erreur sax ma camoufler bala, parce que man cofeel gi ma ñor. Man li ñaan nit ki boo ko bëggee da nga koy muñal, nit ki boo ko bëggee da nga koy comprendre. Mbaye Seck xam na ni man neexuma àndal parce que ma direct, nee nañ dama ñàkk kersa, mais ñàkkuma kersa, dama direct. Benn dama xaw a compliqué. Ñaar, bu ma nekkee ci liggéey nekkatuma Aziz, keneen lay nekk ak ni ma mel ak ni ma tàngee. Mais Mbaye Seck damay gis daf ma maîtriser. Mbaye Seck damay waaj a tàkk sax mu calmé. Mbaye Seck damay wax ak moom ton boo xamante ne sax ndeysaan mu xam ne ndeysaan mu xam ne liggéey la rek quoi, parce que moment de liggéey la. Léegi bu la Yàlla dimbalee kooku noonu nga xamante ne mu gis la mu ñàkk laa gis mu ngi lay liggéeyal ak fu mu mënti nekk, xam naa ne Mbaye Seck mu ngi may liggéeyal. Kooku boo ko amee texte mu bëgg la quoi. Nga ñàkk xaalis des fois mu génnee xaalisam fay, wala nga ànd ak moom fenn di jënd benn affaire mu leen artiste bi yor moom mu génnee xaalisam teg ko ci. Barki démb moom Ndiaye bi may tourné sama clip bi lu méttee ma fa dal bi ñuy jeexal seen final bi, mais bi mu ñëwee def na ci lu mën ak du xaalis boobu sax, mais cofeel bi ak yëg-yëg bi ak déggal gi ma déggal. Barki Seydina Mohamed, ménager ak staff bi yaatu na, mais ñëpp ci ginnaawam la ñuy topp. Man je suis comme ça. Démb bi mu may woo may signé benn contrat, moom moo waroon signé contrat bi. Am na naru moon sax signé, naru moon sax signé, mais Gallo mu ne ma Mbaye moo waroon signé, ku mu ne fi signé la après nga yóbbu contrat bi. C'est comprendre, naru moon sax signé parce que man du ma joxe bopp rocc laa bi. Man dama nekk nit koo xamante ne dama xaw a dama lu ndaw mun a yàq sama journée, parce que bëgguma kuy toroxal doomu Adama Ndiaye, bëgguma kuy tuuti doomu Adama Ndiaye, bëgguma kuy tooñ, du ma ànd ak kuy tooñ, bëgguma ku ñàkk fayda, du ma ànd ak ku ñàkk fayda. Te loolu yëpp dafa nekk ci moom mii. Am na fulla, am na fayda, du jëw, yoonam newul ci leneen. Te saa yu waxtaan ak man rek lu ma amal solo la may wax. Des fois nga toog ma ne waa Aziz Dabala diw nangam ak nangam, su ma la xoolee sax di nga xam ne kii li nga ko wax ni neexuma, parce que man bëgguma jëw. Wala nga ne, wala nga wax ak man benn tomb lee ma ne yow danga may jaay. Daam damaa garaaw, daam doomu baalee laa, dama yéeme, mun naa di ànd ak yow nii ngay wax ne mu lee ma ne yow danga may jaay, bëggoo ma, dama koy xam mais du ma la wax dara. Mais moom su ma meree mu mer, bu ma bëggee mu bëgg, su ma naree tàkk mu ne ma nañ fexe ba am lu ñu bëgg, ah xaalis bu ma sàkk ba mu ne ma jénnee xaalis dem fay. Kooku keneen ku ñëw ci ginnaawam lay taxaw. Staff bu am doole laa am bu taxaw sax ñu jàng xam milieu showbiz bi ñoo ma téye, mais ñëpp ci ginnaawam lañ jëm. Démb Gallo mu ngi koy wax, ménager mu xaban ñaa nee na ma Aziz Dabala li tax ma téye la, xoole fi nga tollu tey jii, lu ñu wax nga ne Mbaye Seck, parce que ba may signé loolu Gallo mu ngi fa woon. Gallo moo waral loolu lépp. Mais bëgguma sax di tudd ay kii, maa ngi sax tudd tur nit, mais bëgguma sax di tudd tur nit ñi di comprendre, mais xam nga wax muy indi wax. Mais vraiment Moustapha maa ngi lay béggee, bàyyi ma tudd la rek grand, tudd naa Gallo, maa ngi leen di béggee, kontaan naa. Moustapha foofu laa yem.
Bég naa, kontaan naa. Mais Mbaye Seck daal, li may ñaan Yàlla mooy Yàlla dimbali ma man ba ma fay ko bor bi, parce que xam naa ne man mënuma ko fay. Man moom xam naa ne mënuma fay Mbaye Seck. Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma fay ko bor bi. Lii daal laay wax.
Kon mbokk yi, xarit yi, gis ngeen li leen andiloon tey seen émission Top People. Gis ngeen tey ñu ñëwoon ci ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala. Macha Allah, dégg ngeen wax ju am solo bi nga xamante ne doo ko fi wax. Damay dégg suñu père Birahim Ndiaye di wax wax ju am solo, te mbër yi la koy wax, mooy kóllëre. Nit bu mu fàtte mukk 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 nit démbam, c'est très important. Nit yàqule na lu bëri si àdduna, fekk war moo ko yàqal. Ñuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Mbaye Seck di manager am. Tey ngay prép, j'espère que après Korité gi, comme li nga xamante ne moom mooy Rita Mbale dafa génn, ñu gis ni am na retour boo xamante ni tey xam naa ni tey nit ñi yamuñu sax si déglu bi, mais nit ñi xam naa ni fecc ko lañ gën a yaa xam ne fi mu nekk nii. Après Korité bi, Aziz tey lan lay préparé?
Waaw daam, waa xaar après ñu play ko. Yaa ngi dégg, di nuyu, di la nuyu, di la sant, di la gërëm. Yow daam da ngaa baax, yow daam da ngaa baax. Baax moo tax nga posé question ci sama xarit bi nga xamante ne man jàppee ma ko àddina, dama ko jàppee àddina ak àllaaxira. Rendez-vous bi nag mooy def nañu Rita Mbale pour gars yi déglu ko, ndax ci weeru koor bi lañ nekk, ndax xam nañ ne morceau bi du déranger, mën nga toog daje gars yi, moo tax ñu génnee leen ko. Mais rendez-vous bi mooy clip bi dina génn après koor bi. Bu génnee après koor gi, na ko ñëpp a xaar, incha Allah. Pikini Production dinañ leen jox date bi, xam naa, mais après koor gi rek juste dina génn. Bu génnee, war nañ def benn soirée bu mag boo xam dañuy ngénte single bi. Bu ñuy ngénte single bi nag, loolu amaguma choix ci endroit bu ñu koy defee quoi, mais na ma gars yi xaar ci spectacle yi, na ma gars yi xaar ci programme yi, na ma gars yi xaar ci soirée yi, na ma gars yi xaar ci dîner de gala yi xew yëpp, parce que Aziz Dabala, Aziz Dabala àddina la. Li ma wax démb journaliste bi fi ñëwoon mbirum, nee naa ko man ñëpp laay liggéeyal. Sénégalais yi, tey laa gën a disponible pour feccal leen, tey laa gën a disponible pour bégal leen, barki Seydina Mohamed. Te ay Rita Mbale baa ngi noonu, seen yëf la. Lu waaye am, boo contacté ak numéro yi gis ngeen ko ci flyers, boo contacté di nga jot Mbay wala nga jot keneen. Boo jotee keneen, loo soxla ci Aziz Dabala, ñooñ ñooy man, dinañ wax ak yow, dinañ ñëw bégal leen. Gars yi daal, xam ngeen ni incha Allah bu ñu naanee ndox ak jàmm moo Sénégal dina wàcc ba zéro ci barke Seydina Mohamed. Dinañ ko baram bam baram. Di nuyu ñëpp nag, waaw, di nuyu yéen télé, parce que yéen maa ngi yéen la woon vraiment avant maa génn Sénégal gii dem voyage tournée internationale, maa ngi yéen la woon. Ma dem ñëw ñi def dikkoon, maa ngi yéen la woon. VIP sañse, maa ngi yéen la ba tey jii Rita Mbale. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Lii daa baax ci ànd ji nga ànd. Ànd dafa war a dëggu. Ànd dafa war a nekk loo xamante ne tey jii, parce que Sénégal léegi bëri bëri nañ nit ñu ñuul ñi, léegi xamatuñu relation xarit. Ñoom dañuy jëndee àndu démb ak àndu tey, te àndu démb dafa am solo. Des fois nga gis nit ànd ak nit, dafa moom lu ne ba màgg, mais benn objet bu ndaw day ñëw mu fàtte loolu, teg taxaw wax lu ko saf. Nga ne waa xanaa kii moo doon ànd ak kii, bu jël démb sànni ndax lan tey. Parce que boo xoolee li tax muy def loolu sax du ko jar, billaay du ko jar, billaay du ko jar. Te nañ ko man nit dundu na ma ko, nit dundu na ma ko, parce que Seydina Muhammad. Mais nañuy moytu loolu, nañuy moytu loolu. Teraanga de, teraanga xam nga teraanga moo gën teraanga ba ànd ak xel bu dal, teraanga boo jot dignement, teraanga boo jotal sa bopp lii mu leen lii am nga ko tooñoo ci benn doomu aadama jaay reyoo ci yoo. Teraanga boobu moo jar ut gars yi. Mais teraanga boo xamante ne naa taxaw fi wax kii lii, naa taxaw fi wax kii lii, naa tax non, loolu booy Yàlla ci Yàlla musal. Man de bu nekkee loolooy teraanga fi ma toll, Yàlla naa fi yem. Wasalaam gars yi, jaajëf.
Waaw mbokk yi, waaw mbokk yi, xarit yi, gis ngeen mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala. Macha Allah, yaa naa waxtaan bi tey képp koo dégg rek li ñu ciy gën a jàpp surtout mooy li nga xamante ne moom la génne muy Rita Mbale, nga xamante ne mi ngi yëngal Sénégal bu baax a baax. Ñuy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ñoo nekkoon ci cadrage bi, muy Buuna ak Lil Salaam. Ma jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Mbaye Seck. Man nag Aziz dama ko naw, ndaxte tey mais bu ñu gisee doom banlieue bi nga xamante ne tey day góorgóorlu, suñu fierté lay doon, ndaxte fu ñu dem di ko présenté rek fierté lañ ciy am, franchement parler. Mais jaajëfal bu baax a baax nag Mbaye. Mbaye nit ku baax la, ku am couleur la. Li ngay wax ci moom, man dama koy dëggal, parce que xam naa lool ci moom, parce que dama ko gis wallaahi. Kon seen ànd yéen ñaar, Yàlla na ko Yàlla gën a saxal yéen ñaar ba Bercy, contrat yi di tegalewu, ngeen dem ba sax dootoo leen amet sax suñu jot ñun, parce que nit ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla bañ a am jot.
Kon ñu am mbégte bu baax a baax, mbokk yi, xarit yi, li nekkoon seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV, mu nekkoon seen premier numéro Top People. Kon Rita Mbale ngoog, mbokk yi, xarit yi, ñu Rita Mbale.
Sarr du yaay séeri biiram ndooy.
Di wër sa paral fii rekk la am. Ey, dama koy rëkk mu daal, lii la Yàlla dogal. Xolal daal di samp micro woo ko ba wayal ma tuuri ndox. Samba Ndour bàyyi Mouhamed sët tët tët tët. Billahi Mamadou Diagne Fada tabe moo neexi ree tabe xul mbokkum yaayum altina saw lii wi ay wax te doo foog mukk. Mamadou Diagne Fada du maa ko bëgg ba du ma ci góobee gar ko ñu bi xeexal rek daal di rocci peen ñu bi xeexal xeexal rocci peen. Ana waa Siré Lëmbal Gaja Diop, ana Ndeye Khady Maguette Seck Fat Sarr anda yirim ñëw ah Massar arma xiir bi di jaxa saar da ngay lëmbal. Ana Aba ah waaw waaw Massar dolli ma xiir bi na daal ciy na bu lay lëyta lëyta e Xadi Bambara Caamaas
am bëjë.
Ñu.